Yéen mbokk internet yi, tey ñu ngi nii ci waañu Serigne Saliou Thioune mu Cheikh Béthio. Gis ngeen ko tey jii, tubaar fakàlla macha allah, ñëw nañ doxantu fii ci suba gi, ñëw nañ en plus doxantuwaat fii ci ngoon gi. Gis ngeen waañ bi ni mu taaroo, tubaar fakàlla macha allah. Li lépp liggéeyub Cheikh Béthio la, ndax Cheikh Béthio moo ko liggéey balaa moo dem di ñu fi bàyyi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yokkal ñu ay leerama ci darajey Serigne Saliou. Ah, kon boog su ko defee léegi dañuy gën a duggaat, gën a xuusaat ci biir, gën a waxtaanaat ak gaay yi, gën a ñaaxaat ak gaay yi, ñu gën a xam kan mooy Cheikh Béthio Thioune, ñu gën a xam kan mooy Serigne Saliou Thioune mu Cheikh Béthio. Léegi su ko sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Tey jii ñu gis la fii nga xam ne nii mooy waañu Serigne Saliou Thioune. Tey ñu gis la ci 17 avril bi, tubaar fakàlla macha allah, ñu gis ni mu taaroo yanji lool. Léegi ñu bëggoon nga wax ñu rek loo jot a découvrir tey ci bis bi.
Waaw, macha allah, parce que tey biñ ñëwee fii nii, Yàlla ak Cheikh Béthio, ginnaaw tey bi fi Cheikh bi jógee, ñu gis fi Saliou Thioune, ñu topp ci ay ndigalam di bàyyi ay tereem, parce que tey ku gis lii xam na ni tey jooyatuñ Cheikh Béthio, ndax Saliou Thioune tey macha allah lii yëpp ginnaaw Yàlla tey moom la. Ñu ñëw sëñ Mountakha ñu topp ci sëñ Saliou Thioune, kon ñun loolu fierté la loo xamante ni tey lu rëy la si ñun murit yi. Lii buñ ko gisee ñun jooyatuñ Cheikh Béthio, macha allah. Ku gis lii nii xam ne lépp lu fi Cheikh bi daan def rek Saliou Thioune baatar na record boobu bu ñuy xool. Kon tey ñun murit yi nañ ñëw daw ci Saliou Thioune, jàpp ci te jëfe ndigal te bàyyi tere. Leneen luñ ci def lu dul lool rek ay caaxaan lañ nekk, nañ ko wax te dee. Ñun tey lii mooy ndigal, nañ jëfe ndigal te bàyyi caaxaan yi nekk. Ku gis lii xam ne kii tey macha allah, tey sëñ Mountakha fa mu nekk bëgg na, waa kër sëñ Touba tey bëgg nañ, ndax lan Saliou Thioune tey defar na Mbuur, tey amatul dara lu ñuy jooy. Cheikh Béthio tey ñun tiitatuñ jooyatuñ dara, ndax lan Saliou Thioune. Kon nañ leen taxaw ñun murit ñu takku te jëfe ndigal te bàyyi tere. Leneen luñ ci def lu dul loolu ñu ngi ci ay caaxaan. Loolu laa amoon li may wax tey. Lii dama ko fanaanoo woon, yéen doo ko.
Kon nag su ko defee ñoo ko déggandoo yéen mbokk internet yi, kon boog leen jàpp ci Serigne Saliou Thioune, parce que gars yi ñoo jaarale message bi, te message bu ñu jaar rek looloo war a doon mbégte mi, ndax mbégte sëñ Mountakha mooy suñu mbégte, mooy mbégte murid yëpp. Kon su ko defee rek léegi ñu xoolaat yeneen gars yi ñu war a mën a waxtaanalaat, xawaat taataan seen i kàddu. Sëñ bi, ñu ngi rafetlu kàddu yi bu baax a baax a baax a baax a baax, jërëjëf.
Saliou Thioune ca kaw ca kanam rek. Waaw, jëfe ndigal bàyyi tere. Murit kenn xamee wu ko lu dul jëfe ndigal te bàyyi tere. Leneen luñ dox ay caaxaan la.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup. Pare nga Ousmane. Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay di la jaajëfal.
Tur bi?
Waaw, Fallou Fall lañ koy wax.
Fallou, tey dañ la gis fii nii ci bésu 17 avril muy Cheikh Béthio bi mu njëkkee gisanteeg Serigne Saliou. Ñu bëggoon xam tey jii lan nga ban yëg-yëg nga am tey ci bés bi.
Waaw, xanaa am contentement bu baax, parce que ñun moom képp ku bëgg sëñ Touba rek dañ lay bëgg, te ku xam Cheikh Béthio xam ko ci bëgg sëñ Touba, bëgg sëñ Saliou Mbacké, te ñun ay murit pur lañ, moo tax ñu teewal suñu bés bi fii jàppale ko, xam nga comme ni nga ko gisee nii.
Yow léegi comme ni nga ko gisee nii, tabaar fakkaala macha allah, bés bi taaru na taaru na taaru boo xam ne nii. Léegi comme yéen ndaw ñi nga xam ne nii da ngeen a jël Cheikh Béthio bëgg ko def ko seen xol, lan ngay dénk sa moroomu ndaw ñi?
Waaw, parce que tey jii xam nga ñu bëri rek comme ni ma ko comme tey man yëg-yëg bi ma am ci moom mooy que ni lan bëgg gi mu bëgg sëñ Touba moom la, moom moo tax man ma bëgg ko. Tey jii nii amaana sama yeneen morom tamit moom tax ñu bëgg ko, te ñun mooy li ma la wax, maanaam lépp tax sëñ Touba rek ñun dañ koo bëgg. Kon tey jii Cheikh Béthio bu xewlee bisam bi ñun dañ koy ñëw jàppale ko ngir lan, ngir jëmmi sëñ Touba, séntu wuñ ci dara, dañoo ñëw defar te lan ànd ak moom ci lan murit gi mu doon murit, lan bëgg gi mu bëgg sëñ Touba, te ñun lépp loo xamante ni ngir liggéey lu jëm sëñ Touba rek ñun dañ koy daal di def ba mu jeex. Moo tax ñu daal di teew ci suñu bés bii nii daal di ko ci jàppale. Macha allah, ñu jox nag ñu gérer li nga xam ne moo di café gi, sama gars yi ñoom Pam Ndaw, gars yi gérer nañ ko moom, macha allah, café gaa ngi ne meew baa nekk ne macha allah, lépp mat na, gars yi kontaan nañ. Di wax nag ndaw ñi, nit ku nekk mën nga am sa gëm-gëm, mën nga am sa sëriñ, waaye bu mu la bul tax nga sànni sëriñu jàmbur la nga xam ne waroo kaa wax, ndaxte Cheikh Béthio moom ba muy def dafa def te Yàlla tax ak Sëñ Touba. Kon donc ñun ñi nga xam ne ñooy ndaw yi, kon ku nekk maanaam gëm-gëm bi nga am mooy que ne gëmal sa sëriñ, nga bàyyi tamit kii gëm sëriñam gëm sëriñam, ñu bañ a def benn critication. Maanaam ci gàttal moom tënkal la wax ji mooy que ne kenn ku nekk fa nga féete na nga fa féete, keneen bu xewlee na nga dem jàppale ko. Waaw, loolu laay wax.
Kon léegi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, am na contentement ba aussi tamit comme di fel def di leen féliciter AG Pro nekk diwaanu Thiès aussi, télé woo xamante ni macha Allah, di wax sama gars yi ñu suivre ko aussi tamit, ndaxte c'est pas facile du tout. Waaw, parce que enfin.
Kon nag su ko defee mbokk téléspectateurs yi, macha Allah, ni ngeen ko gisee noonu, noonu lañ ko gisee toogoon ak moom fii nii ci café gi, macha Allah. Léegi nag dañoo bëgg a dugg kër Cheikh Béthio yëpp, bëgg a dugg kër Soxna Aida, bëgg a xoolal moo xew ci activités yi, lan la ñuy def ak lan la ñuy bàyyi, ànd ak sama caméraman bu ñaawal bi Ousmane. Léegi kon su baaxee rek ñu dem. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, merci beaucoup.